Simlaay maa ngi doore.
Doo fekke fu ñi neewale lu nu xewle yaa cay jiitu, kuy doore man kuy saaga Mamor ni moom mi baale, moom mi yaa baasul, moom mi baale.
Waaye yaa teel a ñàkk baay, waaye jooyo baay, doomu ndeyu Aliou Bambara Mamor moomi baale ana mbës moomi yaa baase, waaw moomi baale.
Sidaat loo sa baay ki ya teel a ñàkk baay Mamor loo, man dinaa la way di la bégal sama doomi yaay jee, ma lay ñaanal nga doon roi des arènes, moom mi baale.
Leen daan nga leen daaw, tey boo leen daan na tee war leen na duma suqi tere leen léegi mbër ngemb woo naa la Mamor moomi baale, sama rakk jaa ngi nii Mamor moomi baale.
Mani la yoo bi jeeg la woon, su doom ya màggee atte leen, sa yaay la yoon ak jeeg ji bayey na leen Mamor, mani dundal waa Gaynde Njaaye, moom mi baale.
Ay moomi baale Mamor moomi baale anda konda do botuke Mamor moomi abaaso ambës moomi baale.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Comme ni ngeen ko xamee rek, ñu nekk ci weeru koor bi du topp mbër yi. Tey nag Mamor lañ andi, ñu fekk ko ci famille moom ak yaayam ak ay xaritam. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom tamit ci koor gi, laaj Mamor ban genre xale la woon ak lan moo ko dugal ci làmb. Loolu yëpp fas nañ ci yéene waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Mamor doomu Fass, bëgg naa la.
Waaw, onze billahi bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii, Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe si àjjana yi. Sama yaay ma koy ñaanal tamit, Yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu fekkee suñu njariñ. Waaw, di nuyu monde entier ñuy suivre luttetv.com yëpp, maa leen bëggee. Lutte TV mooy suñu télé, waaw.
Mamor doomu Fass moom lañ la xamee wala Mamor doomu Fass ci làmb nga ko tuddee?
Mamour Doomu Fass moom, ba muy bëri mbapat sax moom lañ may woowee. Fu ma génn fii, jàmm gën, Sicap Mbao, Fora, Yëmbal, fépp fu ma dem Mamour Doomu Fass lañ may wax. Loolu dafa yàgg quoi.
Avant ngay bëre mbapat, fan nga juddoo?
Fii laa juddoo, si kër gi ma toog nii. Fii mooy suñu kër, suñu kër famille moo nekk nii. Fii laa defee lépp, fii laa xam, xaw ma feneen.
Jàng nga?
Jàng naa, waaw.
École nga jàng wala lan nga jàng?
École laa jàng, waaw. Arabe jàng naa si tuuti rek, mais école moom CM2 laa yem quoi. Waaw, classe nante yi.
Ban arab nga doon jànge?
Jàngee naa arab Oustaz Thioub, jàngee naa arab Oustaz Tall, jàngee naa si Kaamadu.
Kon sori nga ci arab bi?
Non, soriwuma nag, sama xel moo neexul.
Sa xel neexul. Français bi?
Non, français bi mun naa si tuuti.
Français bi ñaata at nga jàng?
Français moom dañ ma doon pousse rek, ndax man xaw ma dara, musuma jàng leçon ba mokk, mais chaque année damay passé. Mais ba ma demee ba xam ne lii damay yàq xaalis sama yaay ak sama papa li ñuy jënd école ba, ku sañse ma sañse saak lu mu fu mu riisee ma am ko daal lépp. Mais bi ma demee ba xam ne munuma, jour examen damaa ñëw rek sol sama cuissard ak siletement, ñu ñëw ne fooy bind leen affaire yooyu, ku nekk ñu jox la fooy. Man sama fooy damaa ñëw rek bind si bëgguma jàng, delloo ko gars yi. Te maa njëkk a génn, maa njëkk a pare. Waaw, maa ak Omar Bambara ñoo bokkoon classe, moom si man la doon tricher, Omar Bambara.
Nga ñëw rek ne leen bëgguma jàng.
Non, bëgguma jàng kay laa si bind, billaahi, ndax damaa xam ne man du ma réussir si jàng. Xam nga, bàyyi ma si xel, bu ñu di jàng leçon maa ngi si babi yi, bu ñuy jàng si leçon maa ngi si mbapat yi. Xam nga, topp ñoom usuba ne gars yi ñoom gis noonu la demee woon quoi.
Comme ni nga ko waxee, bu nit ñi jàng yaa ngi si bab yi. Mamor kon ban genre xale la woon? Xale bu lëj la woon wala?
Wax dëgg Yàlla, xale bu lëj laa woon moom. Koñ bi moom chaque jour jàppal Mamour, indi Mamour, fu ne laay xeex. Man moom sama kanam sax boo xoolee xam damaa xeex. Simbu def naa lu nekk përie ginnaaw sama cicatrice sama bopp yëpp ay përie moom ko def, waaw.
Mos ngaa xeex ku la mën fuuf mu dóor la dóor yu métti?
Waaw, Petit Tigre mos nañu xeex. Petit Tigre sama xarit la, Ibrahima Mbaye, dóor na ma dóor yu metti, waaw. Temps xale du temps xale sax, yàggul dara, jamonoy babi la, dóor ma dóor rëy. Jour boobu, jour si babi bi lañ nekkoon rek di foo di perpe affaire yooyu moom, boo ko dugalee te mu ne bul bi dugal wala.
Wala mu ne damaa ne danger affaire yooyu, xam nga, di jaay doole affaire yooyu, ñuy xeex, mu dugal ma coup bu baax sax, sama bët bi néewi suulu. Ma ñëw, sama yaay ne ma garaawul, sa xarit la, affaire yooyu. Ay lañ sete rek, lu ne def naa ko, ay jamanteeg lu ne. Waaw, di turbulent boobu noonu, xale bu sob laa woon.
Xale bu sob nga woon, nga dem ba bàyyi yooyu yëpp dugg ci làmb. Fan ak fan nga bëre mbapat?
Mbapat moom fu mu fi bëre moom, bëri na trop. 60 zibile Tafa Gueye maa ko toj. 72 heures Mbaye Gueye bëri naa si, mais mosuma ko jël. Dugaar jël naa fa làmb, Pambal jël naa fa làmb, ay jas jël naa fa làmb. Li wër Fass Mbao bi yëpp, ñi may seetaan xam nañ li may wax, toj naa fi yëpp. Champion yi bari daje naa ak ñoom si mbapat. Am champion yoo xam daan naa leen, am ñoo xam daan nañ ma. Waaw.
Limal ma.
Ku su mel ni Siteu daan naa ko mbapat Kër Mbay Fall si jumaa ji. Balla Gaye Junior bu nekk Lamsaar, Balla Gaye Junior taqe daan na ma man. 12 ans, 12 ans bëri nañ mu daan ma. Kii nu mu tudd, Pakala bu Lamsaar tam final lañ daje, mos na ma daan moom tamit. Waaw, mais daan naa si ay nit, daan nañ ma si tamit. Mais ñi ma daan daal laa gën a wax. Mais su ma doon wax man ñi ma daan du ma jóge fii nii.
Kon wane nga sa bopp bu baax si mbapat bi.
Non, mbapat moom macha Allah moom, mbapat moom li si nit di def, def naa ko si.
Kan moo la jàngal bëre?
Bëre bi moom ñu dañoo nekk xale di bërëntu fii, xam nga. Après si lañ dem école Lune Mbaye Gueye ibi, ñu nekk ay xale dem fa di bëri, nekk xale yu ndaw. Ñun ñoo gënoon tuuti si écurie bi. Bu ñuy suñu premier combat arène sax dañ leen doo leen bëre, dafa teel quoi, dafa teel. Mais après xam nga si lañ gëm suñu bopp, topp mbapat yi. Buñ demee duñ daanu premier tour, final wala demi final rek. Après Mbaye Gueye nag si lañ jël utal ñu ay combat, xam nga, ñuy bëre di daan nii.
Bi nga commencé ak léegi ci Mbaye Gueye rek nga mas a nekk, mosoo nekk feneen?
Mosuma nekk feneen, fii rek laa nekk. Te fii bu amatul ma bàyyi bëre. Les Tigres bu amatul ma bàyyi bëre. Waaw, Fass kese.
Lan moo la inspiré ba nga dugg ci làmb?
Non, dama nekk fii di seetaan làmb rek mu neex ma. May topp ñoom Oussou Bane, ñoom Pape Gueye, affaire yooyu, ñoom Xadaa. Gars yi di ànd ak sama gars yi, ñoom Alaaji Mbay, di dem si tournoi yi di bëre. Ànd ak gars yi di bëre quoi.
Ñaata combat nga bëre gun arène?
Arène bëre naa sept combat. Am naa cinq victoire, benn défaite, benn match nul.
Mamor, su ma ko xoolee sama xel na dem ci Ousa numéro 1 bu xeesoon.
Waaw.
Ousa rek laay gis tey bu xeesoon.
Nee na Rock Mbalax la bëgg andiwaat.
Eh waaw, ba tey bu ko neexee loolu mën naa ne.
Nee na Rock Rock Mbalax ndem si Yàlla.
Yaa ngi fàttaliku Rock Mbalax. Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla yërëm. Amin amin.
Moo Rock Énergie ndeysaan buñ ko tuddee. Moom bokkoon na ci ñi ko waral.
Moo woyoon Rock Mbalax bu Fass, yaay sunu champion.
Waaw, yaay sunu champion. Eh ñu ngi lay Lewaatoo Lamine, waaw.
Babacar.
Leng si gauche, eh Mamor jam na ko droite. Mamor droite. Leng fayu na de. Dóor mu daanu. Mamor daan na Lengs. La ilaha illallah.
Na bëre xel.
Eh xel la bëri. Da koo nax ci xeex.
Bëre na bëre xel.
Da koo nax ci xeex.
Ay Mamor.
Mamor.
Sama iPhone.
Eh sa iPhone. Mamor. Yaay.
Sama combat ak Lengs, waaw, combat bu bëri woon coow la. Lengs ñëw jàpp ni xama moo ma ëpp doole, moo ma mën. Loolu sax la indi woon ak waa Pikine yëpp, waa Fallaye, Zil Balde, Ama, ñëpp indi ko. Xam nga ñëw bëre. Man tamit li ma ko doon wax signature bi defuma loolu, ndax dama ko doon wax sulal tànki ñu xeex. Mais bi ma ngemboo bay dem la Mbaye Gueye ñëw dugg fii si kër gi. Mbaye Gueye Tigre de Fass ñëw ne ma kii fan la dëkk? Ma ne ko Pikine la dëkk. Mu ne ma lan lay bëree? Ma ne ko kii. Gars yi ne ko kii de dégg nañ xeexkat la. Mu ne waa Pikine boo leen dóoree dañuy fayu, léegi da nga koy dóor mu fayu, bu ñëwee nga sàcc ko. Ma dem taxaw si géew bi avant arbitre di siffler, mu mel ni Mbaye Gueye moo ñëw taxawaat foofu di ma wax loolu. Man tamit ma ne xaaral ma répété rek, garaawul, bañ a bëre li ma entraîné, ma ñëw indi lii Mbaye Gueye conseil daal laa bëree foofu noonu, dëgëruma bopp waaw.
Kon yow li nga waxoon face à face bi ne ko da ngeen di xeex yéen ñaar, lan moo tax Mbaye Gueye moo la ciy génnee? Est-ce que doole tamit feeñul ci combat bi? Parce que yaakaar naa benn cong la ko làmb ji jeex.
Ah, gars yi nee nañ doole la de. Man moom pour man amaguma doole sax. Gars yi nee nañ doole la quoi, yaa ko ëpp doole, mais man pour man ëpp ma ko doole, dama ko daa ko bëre rek ak bëree conseil quoi. Mais man pour man amaguma doole quoi, waaw.
Yéen ñaar ngeen def face à face, nga ne ko boo sant kan nga doon bañ mu sant ko, bu santee da nga koy dóor.
Père Zora sama papa la, kooku sama papa la, sama deret la. Xam nga daf ñuy jaxase ak ñoom te Père Zora loolu fekk ko fi, mu ngi ko fekk France. Xam nga ma leen nuyuwaale au passage ak waa Seras yëpp, Père Zora ak ñoom maam as Seras, Ahmed Lo, Ahmed Seras, ñëpp. Père Zora sama papa la quoi, kooku du ma bàyyi di dem jàppale ki may bëreel. Waaw, ndax mook sama papa la woon, sama papa defal na ko lu nekk si àdduna.
Léegi bi nga ko daanee da ngaa waxoon Pikine ngay duggaat. Boobu ak léegi lan la Mamor ci lan la nekk? Promoteur yi ñoo ngi koy démarché wala démarché wuñ la?
Promoteur yi waaw, ñu ngi may démarché.
Grand combat lañ ma bëggoon jox, mais après dama waxtaan ak samay mbokk, ñu ne ma dafa teel, dafa nànk. Yeddaali moom may woo chaque jour di ma proposer ay combat, yeneen promoteur tamit ñoo ngi may woo di ma proposer ay combat, mais dama am staff quoi, ñoom laay déglu rek. Pikine kay déggoo lu ma la wax, 16 roulade bi laa fa teg, mooy 16 yi ñuy watee, ñoom jëlaani 16 yi ñuy watee, 16 yooyu laa teg Pikine pour waaye tourner rek. Pikine trois mbër laa fa daan, trois te des na. Ama Baldé tant que bëreewu ma ak moom, man pour man bëreewu ma, ndax dafa jàpp waa Fass yi, grand Fass yi, grand yi nga xamante ne seen doole dem na ba jeex, Ama jël leen di leen daan ay jëli ñàkk fayda. Comprendre nga? Loolu dafa ma metti, barki Yàlla. Lu tax ma bëre dëgg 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 naan Ama Baldé, loolu ba léegi nii boo ma laajee koo bëgg a bëreel, mu ne la Ama Baldé laa bëgg a bëreel.
Ama Baldé du sa morom, Mamor.
Waaw, du sa morom, mais garab si kaw lay fekkante. Li nga nit li ngay def da nga koy gëm. Ama Baldé xale bu ndaw la woon di bëre, am fu mu teg bëtam. Man tamit dama am fu ma teg sama bët Ama Baldé. Bu la li may wax nii ragaluma ko, barki Sëriñ Bamba, Ama Baldé laa bëgg a bëreel. Ku mu yóoni, ku mu indi ma daan ko ba si moom. Li may wax nii lu ma gëm la, waxuma waxu tricher. Waaw, mbër bu ndaw la woon, tey Yàlla def ko mbër bu mag. Ñun ay mbër yu ndaw lañ, te man sax gëwma ay mbër yu ndaw ak ay mbër yu mag, man mbër bu mag laa def sama bopp. Waaw, ndax dañuy entraînement, ñu entraînement, ñu ñaanlu, ñu ñaanlu, ñu physique. Xanaa voyage yi ñuy def te voyage guñ, te sax bientôt dañuy voyage ñëwaat, gën a yokk suñ doole ak suñ xam-xam.
Léegi yaa ngi wax Alaaji Mbaye, kii Ama Baldé, sama xel dem ci Alaaji Mbaye. Alaaji Mbaye, loo ci wax?
Alaaji Mbay ndeysaan, xam nga moom may dégg bu baax. Alaaji Mbay, maa yow daje nañ seeraas, ma poñe la ne la dañuy bëre, ma poñe la ne la Alaaji Mbay dañuy bëre, nga ne ma man damay tànn ñi may bëreel. Alaaji Mbay, yaa ngi may dégg, nga ne ma damay tànn ñi may bëreel, du ma bëre ak yéen, da ngeen bëri doole. Alaaji Mbay, yaa ngi may dégg bu baax. Loolu Ama Baldé moo ngi taxaw si garab gi seeraas, porte bu mag bi. Dajawaat nañ fa tamit, nga indi benn moto di ko jaay, ma teel a ne la Alaaji Mbay dañuy bëre ma ak yow far force, mu la fekk esaat mu lay poñet indi la seytaane, nga ne ma du ma bëre ak yow booy, da nga entraîné affaire yooyu. Man damay tànn yoon ñi may bëreel. Alaaji Mbay bu paree pare naa. Alaaji Mbay bu paree pare naa, man jeex na. Pikine ku fa dugg, ku fa génn, xale bu ndaw sax bañu ma ko. Billaahi, ku ñëw Pikine nañ bëre. Nekkul nag waa Pikine rek laa ciblé ne damay bëre ak ñoom, mais ñoom laa gën a bëgg a bëreel, ndax waa Pikine dañoo waane, dañoo mën a bëre tamit, te ay bañkat lañ. Te bëgguma di daan mbër ñu naan ay dañ ko tànnal yoon wala ay nii wala naa affaire yooyu. Am na yeneen siisumaan tamit yu nekk si ruq bi nii, si ruq bi xam nañ gars yi, xam nañ ñi may wax, ñooñu dañuy siis si sama côté. Mais ñooñu man li ma def si mbapat ak li ma def si làmb, ñooñu defaguñ ko. Man dama topp si ginnaaw mbër nii di yaa ma gën a xam. Man damay ñëw liggéey, ñëw si géew bi wane mu gaaw, bëre ak manière, daan ak manière. Waaw, defet tamit day am quoi, mais bëre moom dama koy def avec la manière. Waaw, ndax dama ko jàng.
Comme ni nga ko waxee sànq, nee nga Balla Gaye mooy sa idole. Lan moo la neex ci Balla Gaye?
Balla Gaye moom, bu ma nekkee xale ba léegi mooy sama mbër. Dem naa ba këram, boobu amagul sax kër, mu ngi nekkoon si benn kër bu ñu ko héberger. Ma fekk ko foofu ne ko grand, dag maa neex affaire yooyu, xam nga. Photo ak moom, photo yi ñu ngi sama portable ba léegi, xam nga. Balla Gaye ma koy ñaanal jàmm rek ak xéwal, xam nga. Lu mu bëgg si àddunaam yëpp Yàlla defal ko ko, ndax xol bi moo rafet ba pare. Day def action. Man bëre xam la laa si xam, kuy jàpp def action. Man gaw ma bëre jàpp taxaw. Boo mënee bëre dëgg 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 dëgg, boo jàppee danga defal action. Foo jàpp si bëre action am na. Bëre du jeex quoi, kenn mënu ko nag. Bëre kenn mënu ko, mais tamit du jeex. Fu la nit egg war nga mën a bëre, mais Balla Gaye fu mu la jàpp day bëre ba pare, xam nga, nekkul mbër bu ragal quoi, te day jaay kombaam, ndax xam nga promoteur dañuy génnee seen xaalis def ko si mbër yi. Kon mbër bi bu ñëwee si biir làmb ji dafa war a wane tamit fulla ak fayda ak jom ak li topp sa ginnaaw. Man Balla Gaye daal moom mooy sama mbër daal.
Léegi suy bëree waa Fass nooy def?
Balla Gaye ñi mu bëreel ñëpp Balla Gaye laa faral. Balla Gaye ku muy bëreel Balla Gaye laa faral moom, wax dëgg Yàlla. Loolu moom làqatuma si, mooy sama mbër. Loolu Yàlla moo ko def, ma bëgg ko sama xol. Waaw, Mbaye Gueye am na ku mu bëggoon, Moustapha Gueye am na ku mu bëggoon, Balla Gaye sax am na ku mu bëgg, koo xam ne ñoom ñaar bokkuñu écurie. Man daf ma neex. Waaw, loolu Yàlla moo koy def. Man am naa ñoo xam ne buñ ma gisee dañuy daw kott ma nii di yuuxu. Man Balla Gaye mooy sama mbër, loolu maa ko wax.
Combat taxaw diggante Modou Lo ak Eumeu Sène. Léegi su may laaj mbër bi, soo doon bëree ak par exemple kenn ci ñoom ñaar, lan ngay bëree ak moom ak lan ngay moytu ci moom?
Waaw, man moom su nekkoon man maay Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène lañ daan, bu mu ñëw rek ne combat bi damay ñëw jeexal ko, ndax Modou Lo kenn daa ko bëre si làmb ji tamit. Ku nekk da ngay am sa bis. Mbër day am bis yoo xamante ne nii du bisu victoire, mbër day am bis yoo xam ne tamit du bisu défaite.
Par force lu mu metti metti defet ngay yóbbaale, wala par force lu mu metti metti victoire ngay yóbbaale. Su nekkoon maay Eumeu Sène, su ma ñëwee naa ko jox cër comme nu ma ko joxee woon cër, bañ a saax saax sama combat. Ndax Modou Lo nekkul mbër bu ñuy jàpp jëlee fii rek teg fee, wala nga ñëw jël tànkam rek buddi rek dóor suuf. Non, non. Modou Lo tamit bu mu ne Eumeu Sène dama ko daanoon rek damay ñëw daanaat ko. Combat bi ku si nekk na nga jox sa morom cër, ku si juum daal di nga daanu moom. Man moom gisuma si favori moom, wax dëgg yàlla.
Boy Niang, Lac de, ñëpp ne ay mbër yu xaar lañ. Mamor, lan lay xaar ci combat boobu? Combat bu yàgg wala combat bu gaaw?
Non, combat boobu moom gaw ma si mu gaaw moom quoi. Ndax combat bi ñoom ñaar dañuy calculer. Waaw, ku màmm nag daw sa kaw morom, sa morom jum loola waaw.
Gris 2, Reug Reug.
Gris 2, Reug Reug, non, ko loolu moom Reug Reug, loolu du combat Reug Reug quoi. Wax dëgg fa yàlla, Gris 2 moo ko ëpp doole foofu, moo gën a soxor, moo ko ëpp doole, moo gën a soxor.
Mbër bi mooy wax wala doomu Fass bi mooy wax?
Dama ne la Gris 2 moo gën a soxor Reug Reug, moo ko ëpp doole. Reug Reug lu muy jaay su bis boobu day lamb.
Kon doomu Fass bi mooy wax instant bi.
En tout cas daal li ma lay wax, wax naa la ko, làqatu ma, nëbbatu ma, dama ne la Reug Reug.
Daan Elton de.
Reug Reug dafa daan Elton, mais Elton li si Gris 2 nekkul si Elton. Elton dënn bi baaxul, Elton dafa asma, xam nga Elton parewul physiquement, te Gris 2 dafa pare physiquement, athlète la. Non, combat boobu moom Reug Reug moom xanaa na xoolaat beneen combat quoi, loolu du bisam.
Pourtant am na ñu ne mbapat bi Gris 2 amu ci chance de.
Ñibbi bëre dóor moo gën a yomb de, mais bokkul ak bëre simple, mais moo gën a yomb.
Kan mooy favori combat boobu?
Gris 2 mooy favori bi. Musu see am sens, day xaar.
Aywa, tàggatoo nga woo say mbokk.
May téye micro bi wala? Waaw, maa ngi tàggatoo di nuyu waa Fass Mbao. Non, nu mu demee la, sama yaay moo taxaw quoi. Sama yaay bu taxawee rek doo mun wax, mais su ma bàyyi woon fii si salle bi ma toj télé bi. Waaw, maa ngi tàggatoo di masaw waa koñ bi yëpp tamit, di leen baalu ak xama su ma amee combat fii dañuy déranger waa Fass Mbao yëpp. Jël nuyoo bi di ko jiital si loxo Papa Alpha Niang ak jolof jolof yëpp, Papa Daour, ah Ndiaye Malick, ay Baba Ndiaye, Omar Bambara, Omar Ndour. Di nuyu suñu mag xam ne moo ñu jiite suñu équipe bi muy Ama Ndaw, di nuyu Boo Fit ak Njis Kara Usu Bane Daouda, di nuyu Xaarim du Sekk ak Baara, di bégee sama benn grand boo xamante ne nii moom xam nga daf maa bëgg quoi, muy grand xuudu ak moo sulay ay Buba Fit. Fàttewuma sama jour bi ñoom Caca, xam nga ñoom Alaaji Mbay, ñoom Alaaji Malick, ñoom Pape Bala Kolle borom waañ bi, Baye Dieng ak Père Modou Khoule, waa kër googu yëpp. Waaw, di nuyu grand Abdou Ndiaye VIP, moom Caaroy la nekk xam nga. Après sax yow Lamine dañu doon fa ànd mu xoolal la tisi bu baax si Korité bi. Di nuyu Sembe, sama benn grand bu baax xam nga, grand Sembe moom Fass la dëkk, Fass Boole, Fass Dakar. Di ko nuyu bu baax a baax ak suñu grand, beneen grand bu mu dëkkandoom bi. Nuyu waa Fass Mbao yëpp daal, ku lim da ngay juum. Fàtte ma ñoom Kaaw, ñoom Alaaji Malick, ñoom Ndiaye, xam nga ñëpp daal, sama grand yi ñoom Amet, ñoom Maas Njaga, Jelaani, Kolek, Ajeek, Soda, Amintaloo, ñëpp, Nday Jaw ak Nday Leena, ñëpp maa leen bégee ak waa koñ bi. Waa di nuyu tamit Kara Doole ak mafia kaaw bi, sama mafia kaaw bi, ñoom Maodo, ay ñoom Mosoy, ah ay ñoom Cuwaan, Xalifa Wada, ah nuyu sama grand Assane Lo ak jabaram Awa Ndiaye, Lamine Mbaye bu baax a baax, maa ngi koy bégee xam nga. Maa ngi nuyu Ndoy Laxas ak Sidaat, ñoom ñoo may joobal sama place xam nga. Na leen bégee bu baax a baax, Moussa Kàllaam. Waaw, di bégee Baye Fallou Fass Mbao yëpp, ñoom Alaaji Mbay xam nga, ñoom Njuufa, gaa yëpp maa ngi leen bégee.